Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi, sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, di wéttalikoo Leer ak Jamono, rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu yeddaw yi ak ci wàllu fase yi. Tey nag damay mottali sëy ak yow ci bunt bu ñu tuddee xiyaar. Xiyaar, Baay Seexu Omar miñ daan tuddee Seexu Xaliil dafa daan wax ni xiyaar tuddut xiyaar, mooy xel yaar, xel yaaram déet. Am na ci njaay, am na ci sëy. Buy ci njaay mooy damay téyem, damay bàyyi. Buy ci sëy tamit mooy dama koy bàyyi nii am dama koy téye, yëpp mën na caa ne. Dafa am ay ayib yu nekk ci nit ki te tànk jaxasoo ak moom doo ko mën a xam. Waaye mën nañ laa wax soxna nga def listixaar doo ko gis, nga laajte duñ la wax, nga dem a dem ba takk ko nag ànd ak moom, nga door a gis nag ay ayib yoo xam ne yu nëbbu woon la ci moom. Su boobaa lislaam tànnaloon na la nga bàyyi ko. Yow jabar gi tamit léeg-léeg ñi may la jëkkër, li feeñ coof la li muy wane, waaye ba ngeen nag may ba wér rek nga am yoo gis ci moom yoo xam ne mënoo koo nettali. Su boobaa tamit lislaam may na la nga bàyyi. Lii waral nag xiyaar muy tànnaloo, moom laa lay wax, ndax am na ci ayib yoo xam ne bi nga koy xam ak njëkk ngay xaraf ak moom lay doon. Am na ci yoo xam ne gannaaw bi nga xarafeek moom nga ko door a gis ca moom. Am na ci yoo xam ne da nga ko caa fekk. Am na ci yoo xam ne ci biir sëy bi la ci fekkee. Yooyu yëpp dinaa la ci wax li ci borom xam-xam yi wax, fuqaaw yi. Xiyaar dafa am ay ayib yoo xam ne bu dalee nit ki sañ naa tànnalu. Lu mel ni saddum junne, yore soxna ndeketoo day daanu ay gàngiri. Xam nga loolu neexutoon a xam, dafa yore rab. Léeg-léeg mu daanu kiris. Héehée, su la neexee mën ngaa bàyyi. Nga yore soxna ndeke dafa yore feebaru jàngoro yu mag yi, yooya di wàlle. Éehée, bu la neexee mën ngaa bàyyi. Wala nga yore jëkkër fekk ma nga ko yore, wala nga yore soxna fekk mi nga yore feebaru baras, feebar boobu di weexal sa yaram wi. Loolu mën naa nekk ci jëkkër ji, mën naa nekk ci jabar ji. Ñett yi ñoom ñëpp a ko bokk. Jigéen ak góor yëpp saddum jinne mën na leen a daane. Jigéen ak góor yëpp lu ñuy tuddee jàngoro ju mag ji mën na leen a daane. Jigéen ak góor yëpp feebaru baras mën na leen a daane. Ku mu ci bu la gaaree ca jëkkër ja mbaa ca jabar ja, su la neexee mën ngaa tànnaloo nga génn ca sëy ba. Ndax yi neexut a ànd ak nit. Am na ci yoo xamante mën na leen a gaar ñoom ñaar ñëpp ànd ak soxna. Jamono ji muy ànd ak jëkkër ja day tuur ndox wala muy génne cabinet. Loola mën naa gaar jëkkër ja, loola mën naa gaar jabar ja. Yooyu yëpp tamit bu amee sañ naa tànnalu mu génn ca sëy ba. Kon nag yooya yëpp ay ayib la yoo xamee ne ni ñoom ñaar ñoo ko bokkaate. Ni mënee dal jëkkër ji ni la mënee dal jabar ji. Tey ma wax la nag ayib yi nga xam ne moom jëkkër ji rekk lay dal. Mooy dafa takk soxna ba ñu wéetee, ndeke jëkkër ja tabaarakallaahu bagaasam ya dañ koo gubbi, dafa nekk al jabb, kuñ gubbi la. Ndeke awra ya dafa dagg, mënul ànd. Kon nag yow soxna si booye boo teel a génn ca sëy ba.
Wala ndeketoo dañ koo tàpp, dañ koo dugal lu ñu tuddee moor, fuqaaw yi di ko tuddee alxisaa u. Xam nga loolu mënoo ko woon a xam, gannaaw si nga ko xam, kon bu la neexee nga génn ci sëy ba. Wala mu nekk koo xam ne dañ koo gaw, xasru la, mënul booloo, su boobaa te mën ngaa génn ci sëy ba. Wala kay dafa nekk koo xam ne unnatu moo nekk ci moom, dafa am tuuñe la, sàkkara sa moo tuuti lool, bu la neexee génn ca. Wala i'tiraat dafa yoom, yëpp bu nekkee ci sa jëkkër ji ba nga cay dugg xamoo ko woon, gannaaw si nga fa fekk kenn ci juróomi jàngoro yii, mën ngaa génn ca sëy ba. Lii moom góor rek moo koy jagoo. Su ma ne nag jëbb mooy gubbi, dañoo dagg sàkkara sa ak ñaari way yoore ya, su boobaa tamit ala kulli haal mën naa génn ci sëy ba. Wala ñaari way yoore ya sax lañ dagg ba moom du mën a génnee mën yu, mën naa génn ci sëy ba. Naka noonu buñ ko mooree tàpp ko, te mooy ñi dagg ngóor ga, doonte ñaari way yoore yaa nga fa, su boobaa tamit mën naa génn ci sëy ba, mën naa def maanaam lu ñu tuddee xiyaar. Wala dafa am tuñ unnatu la, mooy aniin la, sàkkara sa moo tuuti lool ba jàppandiwut ci moom, laa yata atal jimaa. Kon nag su boobaa fa innaha mujibatun lil xiyaar, mën naa def maanaam xiyaar, tànnaloo ca loola. Naka noonu tamit dana waral li waral tànnaloo koo xam ne sàkkaraam dafa dijji rëy lool ba jéggi dayo, rëy gu jéggi dayo, moo xam ci rëy la wala ci gudd gu jéggi dayo, ba bu àndeek moom mën na koo lor. Su ko neexee am na ñu ne foofa amul xiyaar, jërul tànnaloo. Loolu la ñenn ñuy wax ci fuqaawu maliki yu ne yi. Mu ne su fekkee ne nag dafa am sàkkara soo xam ne mufrit la, al maanix min al ilaaj, su boobaa mën naa xiyaar. Waaye wa ama tuul, dafa gudd ba jéggi dayo, su boobaa tamit moom falaa xiyaara alayhi, doona warul tànnaloo. Wala dafa nekk xasuur, ku ñu gaw la ba mënta booloo, ñu tëj ko, mu nekk koo xam ne mamnu anil jimaa kal mahbuus, kooku de ba tey tamit bu jëkkër ja jabar ja mën naa tànnaloo génn ca sëy ba. Wala ak kay dafa yoom, su boobaa tamit ala kulli haal mën naa génn ca sëy ba. Kon nag juróomi ayib yooya la, ku ko fekk ci sa jëkkër mbaa nga fekk ca benn, sañ ngaa tànnaloo génn ca sëy ba. Waxoon naa la ayib yiñ bokk ñoom ñaar: saddum junne, jàngoro ju mag ji, feebaru baras, daanu ay yëseeg yu mel noona ñoo ko bokk. Waxoon naa la ya góor gi am moom kenn, dañ koo gubbi wala ñu tàpp ko, wala mu nekk koo xam ne dañ koo dafa gaw, wala mu nekk koo xam ne dafa tuuñëwu, sàkkaru su ndaw la am wala dafa yoom. Juróom yi góor rek moo koy jago. Tey ma wax la nag juróom yi jigéen tamit jago. Jigéen gi ak kanamam dafa am picc kajoor bu ca sax ba jëkkër ji mënta ànd ak moom. Su boobaa tamit jëkkër ja sañ naa tànnaloo. Dafa am xarnu, lu mel ni ab béjjën moo nekk ca digg pëy ma ba deesul mën a ànd ak moom, ba mel ni béjjën ab gàtt, xam naa picc yi ñoo koy defee, picc kajoor la, ba ànd ak moom jàppandiwut, jëkkër ja mën naa def ta maanaam xiyaar. Lu ñu tuddee ratqu mooy place bi nga xam ne mooy awraab jigéen gi moo tëju ba nga xam ne ànd ca ak moom nekkul lu jàppandi, laa yumkinul jimaa maahu ay maa zawji, illa annahu inin sadda bi laxmin amkana ilaajuhu. Su fekkee nag aw yàpp moo ci sax te ñu mën koo faj, nañ ko bàyyi mu dem faju ji. Su fekkee ab yax moo ca nekk wala picc, kenn mënu koo faj, kon nag jëkkër ja mën naa def tànnaloo mu teqalikoog moom. Beneen bi mooy lu ñu tuddee aflu, mooy lu mel ni aw yàpp la, moo génn ca kanam ga, ca wàllu jigéen ga, muy niru bu doon góor ñu ne xuuxaan, waaye jigéen moom du xuuxaan. Su boobaa lu mel noona moo ca nekk, sañ naa maanaam tànnaloo génn ca sëy ba. Naka noonu lu ñu tuddee albaxaru, mooy kanam nga mooy xeeñ, muy natnul farji, kooku ayibu la bu nekkee ca soxna sa, jëkkër ja mën naa tànnaloo génn ca sëy ba. Loolu nag wute naa xet ak gémmañ wala xet ak poqataan ak yu mel noona, kooka moom du waral tànnaloo. Wala sax lu ñu tuddee ifdaawu. Ifdaawu mooy palaasu tuuru ndox ba, soobuwaayu tuuruwaayu ndox ba ak palaasu maanaam awra ba ñoo xëttaloo. Su boobaa tamit nag Ala kulli haal, te loola nekkul lu kenn mën a faj. Ala kulli haal, kon yëpp bu gaaree cib sëy, mën nañoo tànnaloo mu génn ca sëy ba. Su boobaa nag kon sëy booba bu ñu yeboo yemale ko fa, duwut lu mën a dem. Naka noonu tamit su fekkee Yàlla dafa dogal lu ñu tuddee i'tiraad, muy ak yoom moo ca nekk, dañ ko bëgg ñi diiral ko. Buy góor, buy ab gor, nañ ko may mu mat ma jëkkër, jabar ja toog di ko muñal xat mu dem faju ji. Su fekkee ab jaam la kuñ moom, nañ ko may 6 weer mu dem faju ji. Su Yàlla dogalee mu wér, baax na. Su wérut nag, maanaam mën nañoo tas sëy ba. Boo demee ca Mudawana, moo tax mu ne yu ajjalu sanatan li ilaajihi wa amal abdu fa innahu yu ajjalu nisfu sanatin. Loolu lañ gëm, kon moom rek lañ koy defal. Imaamu Qurayshi loolu la wax ci koo xamee dañ la koo may, ndeketoo tabaarakallaahu dafa yoom. Kon nag dañ la may nga toog at muñ ko mu dem faju ji. Su ko defee loolu la Seex Xalil waxe. Moom sax am nañu jàpp ca Sharha Ruhani ba ne buy jaam sax mën nañ koo may xat comme gor rek. Boo demee ci Sharha Xalil ba loolu mang ca. Su ko defee ñi wéetal seen diggante, su Yàlla dogalee mënuñoo ànd nag, ñi teqale seen diggante, soxna si dem seeti keneen ku mu ànd ak. Comme na toog na fa at, dana ko jox can gu mat. Soxna sa nag moom du fa nekk sax di jar maanaam muy yeddawoog loola, ndax kooku àndut ak kenn, jërul laabloog li ci aju. Su ko defee nag, saa yoo xamee ne nii biñ la mayee soxna si te ayib yi ma wax nekk ca moom, xamoo ko ca woon, nga ànd ak moom ba pare door koo gis, da nga ko jox can moom, waaye da ngay delloo ci baayam ma la ko mayoon te xam ne loola ma nga ca, mu delloo la sa can gi mu jeex. Su fekkee ne njëkk can gi, njëkk ngeen di wéet ca nga xam loola, nañ teqale seen diggante, amut joxe can, mu jeex. Lii nag day dal ku ne, ayib yi mën naa dal ku nekk. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ku ne, moo ëpp ñëpp xam-xam. Takk na benn soxna bu bokk ci Bani Gafaar. Keroog ba mu wéeteeg moom la gis ci moom ndeke poqataan ba dafa am feebar bu ca nekk, baras, ma nga weex tal. Yonent bi beru ko wëlbatiku, ci la ne ko nag mën ngaa delluwaat, jëlal sa yére nga delluwaat sa kër papa, ndax loola munu caa ànd ak moom. Waaye ndeysaanam yonent bi ku baax la, fekk joxoon na ko can, laajut ko benn dërëm. Su ko defee li ñëw ci Omar ibnu Xataab waxam, mu ñëw ci Muwatta, dafa ne bépp jigéen goo xam ne dafa xor góor, mi ngi yore feebaru saddum jinne, wala mu yore feebaru jàngoro ju mag ji, mbaa mu xamee baras, fa fekk na moom xor na góor gi, xamut ko, góor gi xamut ko woon te moom xam na ko ba ma ànd ak moom. Kon nag na ko jox can comme xas nañu ànd, waaye nag góor gi le ki ko xor, muy baay ja may ko ko, wala doom ja may ko ko, wala mbokk ma may ko ko, moom lay dellu mu delloo ko canam gi mu joxe woon ca moom. Moo tax mu ne ayuma mraatin garra biha rajulun biha jununun aw jusaamun aw barasun falaha al mahru bima asaaba minha wa sadaqu rajuli ala man garrahu. Moo tax Omar ibn Xataab daana atte ci baras ak jusaam ak majnun ak junoon ne boo xarafeek moom nañ teqale seen diggante, waaye can gi faaw nga jox ko ko su fekkee jotee nga ak moom, su fekkee jotee gu leen nag doo ko jox benn can. Yii kon mooy ayib yi fuqaaw yi tànn nag wuute ci ayib yi, yi waral delloo soxna ak ayib yi waral góor. Malik daal ayib yim jàpp ne kum nekk ci sa jabar mbaa mu nekk ci sa jëkkër mën nga koo delloo mooy feebaru baras, wala jusaa muy jàngoro ju mag ji, ak junoon muy saddum jinne, wala lu ñuy tuddee xarnu, pëy ma moo am benn béjjën bu ca sax mu mel ni am picc, ab picc ba mënta ànd ak moom, kon dañ koy delloo. Mu tegtaloo waxi Omar ibnu Xataab ci hadis boo xam ne ci mi maanaam Muwatta andi na ko: ayuma mraatin tazawaja imraatan wa biha jununun aw jusaamun aw barasun. Demeet am na ci riwaay boo xam ne aw qarnun falaha sadaquha kaamilan wa zalika xurumun li zawjiha ala waliyiha. Su ko defee nag ayib bu góor ga wuute nañ ca. Am na ñu wax ne am na yii ma bëgg a wax mooy inniin la ak maanaam jabbu wala innatu dafa nekk ci moom, muy ak unnatu muy ak tuuñëwu. Yii boo ko gisee dafa koy delloo. Loolu daal moom lu wér a wér la. Fuqaawu yëpp d'accord nañ ci, maliki yi na yi ak xayru maliki yi na yi. Kon lii mooy ay ayib yoo xam ne Yow bi nga ko takkee ci nga ko fekk, da ko caa fekk. Waaye nag tey ma wax la ayib yoo xam ne bi mu la takkee nekkut ci woon, waaye ba ngeen yàggee ànd ba ci kanam ci la ko nag jàngoro yi gaar si. Gannaaw bi ngeen àndee ba pare ci la nag maanaam feebar yi door a ñëw gaar si ko. Moo tax mu ne su fekkee dafa sosu kenn ci ñaari way dencante yi ay ayib, waaye mi ngi xew gannaaw xaraf ga, ci la door a am feebaru saddum junne, wala mu am feebaru daanu yësi ak daanu ay gàngiri, wala mu xamee feebaru baras ak feebar yu mel noona. Kon ka ca des bu ko neexee mën naa tànnalu, su ko defee mu def lu ñu tuddee xulu, mooy summeeku. Bu dalee jëkkër ji, soxna si mën naa ñëw ne ko: "Nijaay, nañ summeekoo, ana loo defoon ci man?" Mu ne ko nangam, mu caaj ko ko, mu jox ko ko, mu dem jàppi yedd. Bu gisee jeneen jëkkër mën naa sëy. Yow tamit loolu boo xamee ci sa soxna si, boo nekkee ku gore téye ko nga faj ko, ni fekkoo ko ci woon di. Su ko defee nag, su fekkee mënoo koo muñ di ànd ak moom tamit, xeewi ko nga jéggal ko te bu ko laaj dara nag. Loolu mooy maandu. Moo waral kon da ngay def xulu gi daloon Saabit ibnu Qays ci soxnaam sa Jamilatu. Ba mu ko xoolee daal mënatut koo supporter ngir ak ñaawaay ba, ne xeebuma diineem, xeebuma jikkoom, waaye damaa bëgg a delluwaat ci kéeféer, te daal li ma gis ci moom mënumaa dellooti. Yonent bi ne ko: "Lum la ca ne?" Mu ne ko: "Toolab tàndarma." Mu ne ko: "Bëggee sax ma delluwaat ko." Mu jox ko toolab tàndarma baag la ca xaju. Su ko defee seen diggante ba yem fa. Su ko defee tamit nag xiyaar danay am ci ku ñàkk dundu dépense. Góor gi su fekkee dafa gàttañ lu waris dundale ci jabaram ya ngir ak ñàkk, ànd ak ñàkk lu mu ko dundalee, dañuy tànnaloo soxna sa ca diggante dund ga ak muñ ga. Su ne mën naa muñ, sëy ba nekk fa. Su ne mënta muñ, ñi fase ko. Suñ ko fasee nag, Yàlla dogal soxna sa amaat dépense, dañ ko koy dellooxaat ca saasa. Kon loolu moom la ci lislaam wax ci koo xamee jëkkëram dafa ñàkk dépense. Moo tax foofu ñu ne dañ koy taabiiree fasqu, ñi di ko taabiiree talaaq. Maliki yu ne yi, Saafi yu ne yi, Xanaabilu na yi, ñoom fasqu lañ koy jàppee. Abu Hanifa tafriq la koy jàppee, mooy teqale rek lay doon. Su ko defee tamit jumhurul fuqaaw yi gis nañ ne tamit jigéen su fekkee ne nii yaa ngi koy jox dépense mu tere la sa bopp, bu la neexee téye dépense ba. Waaw waaw, kooku kay dafa dëngee. Ah waaw waaw, ku tere sa bopp kay bañ nga sëy ak moom kay, bu la neexee yow tamit nga téye sa dépense ba. Su ko defee tamit ku Yàlla nattu nga yore soxna mu manoon nga jëkkër, waaye dem ba ci kanam nag ak tële gaar si ko, muñal da nga gore, xam ne sa jëkkër a feebar rek nag, na nga ko supporter nag, dimbale ko mu dem faju ji, moom tamit ña dem mën a faju ji. Su demee ba yëg ne nag fa li ma faju gis naa ne daal yaakaaruma ci ak wér nangam ak nangam, te maa ngi lor soxna si, xamal gor tamit nga xewi ko nag, bu ko ca bàyyi di ko lor rek nag, bàyyi ko fa, mënoo koo jariñoo, bàyyi woo keneen mu jariñoo ko tamit, lislaam du ko santaane. Kon sëy yaa ngoog ak lépp loo xamee ne ni xaju na ci. Li ci des rek mooy gannaaw boo xamee ne ni jëkkër ji ak jabar ji seen diggante jeex na, sëy ba tas na, jëkkër ja fase na ko. Lislaam kan lay jox doom ya? Dafay wax ne doom yu góor ya na leen seen yaay yore feeg ba ñuy mësooree. Doom ñu jigéen ña ne leen seen yaay yore feeg ba ñuy duggee ci néegab sëy, mais seen baay moo leen di maye nag. Buñ gisee ku leen bëgg bàyyee mën a maye, mooy kilifa ga. Loolu mooy mazhabu Malik. Su fekkee ne nag mazhabu Abu Hanifa la, baay ja, yaay ja mooy yore doom yu góor ya feeg ba ñuy mën a duggee daara wala ñuy war a mën a dem école, 6 at, 7 at. Baay jaay tànn nag lañ war a jàng ak fa ñu jàngee, mu yóbbu leen fa, bu laajee fay muy fay. Loolu la Abu Hanifa moom xatte. Buy Malik nag, baay ja, yaay jaay yore feeg ba ñuy mësooree. Moo tax nag sa digganteeg sa jabar, Yàlla dogal ngeen doon sëy, sëy ba tas rek nga ne ma yóbbu doom ya, ñu nekk ay xale yu ndaw, mësooraguñu, tegoo ko fenn yow jëkkër ji. Mu nekk ay xale yu jigéen, amaguñ jëkkër, nga ne maa koy yóbbu, tegoo ko fenn yow jëkkër ji. Kon loolu jar na bàyyi xel. Liñ tegtaloo nag ca loola mooy hadis boobu imaam Ahmad moo ko solo, Abu Daawuda, Bayhaqi ak Hakim, jëlee ko ci hadisu Abdullah ibnu Omar ya. Génn jigéen dafa ñëw ci yonent bi ne ko: "Sama doom ji, wallaay sama biir bii moo doon ndabam, sama pooj bii moo doon laquwaayam, Sama ween yii moo doon robinoom bi mu daan naanee. Baayam nag mi ngi nii bëgg koo nangu ci man. Yonent bi ne ko: anti ahaqu bihi ma lam tankihi. Wallahi yow mii yaa ca gën a xëy fekk duggagoo ci néegab sëy. Soo duggee ci néegab sëy nag, ngi jox ko maamam muy sa yaay. Demeet danaa la wax sax nañ toftaloo xee ca war a yar bàyyi ko sori la, parce que ma ngi ci quatrième position wala cinquième. Yow na ngay xëccoo loo xam ne mu moo ca dara. Naka noonu Yaxya wax na Ibnu Saïd, mu ne man maa dégg Qaasim Ibnu Muhammad mu wax ne nekkoon na ca Omar Ibnu Xataab génn jigéen gum doon denc, ab nasara ci ansaar la bokkoon. Mu jural ko doom joo xam ne Asim la tuddoon Ibnu Omar. Yàlla dogal nag ba Omar teqali ko yaay ja, yaay ja nag yóbbu doom ja. Omar ku bëggoon doom la. Benn bis Omar fekk doomam ji di Asim muy fo ci bayaalu jàkka ja, ji jumaa yi yonantu ba. Ci la ko Omar rek gaaw gàddu ko, xendu ko rek yóbbu ko, teg ko ci kaw daaba ji rek, dàq ko yóbbu këram. Haa, léegi nag ba loola xewee, maam ja, maami xale bi te mooy yaay yaayam, dab ko. Fa adrakathu jaddatul gulaami fa naasaxathu iyaahu. Ba ñu mujj ñëw ci Aboubacar Siddiq, booba yonent bi génn àdduna. Omar, Aboubacar ne Omar: Omar, lan la? Mu ne ko sama doom la. Jigéen gi tamit ne ko sama doom la. Aboubacar ne Omar: xalli baynaha wa baynahu. Bam ko waxee am ak kilifa ak yaru, fa ma rajaahu Omar alkalaama, tegul ca benn baat. Mu watta mu andi loolu. Kon Omar da doon sëy ak benn jigéen ci waa Lansaar. Yàlla jeexal sëy ba, soxna sa yore doom ya. Benn bis Omar ne muy génnee rek gis doom ja muy fo ca bayaalu jumaa ja, mu xenu ko teg ko ci baxlaam ba wala fasam wa. Maam ja topp ko, ñu koy xëccoo bañ hegg ca Aboubacar Siddiq. Aboubacar ne hee, Omar bàyyee ko ko, moo gën a yell ci war koo yar. Kon loolu mooy àtte ba. Kon nag góor ñu bëri di xëccoo dem tribunal ak yeneen ya ca aju yëpp duwul seen xàq. Jigéen moo gën a mën a toppatoo ak tuut tànk, bàyyi ko fekk ba muy duggee ci néegab sëy. Kon nag bu sëy tasee, loola la ki gën a xàq ci man koo téye mooy yaay, moom lañ koy bàyyee. Bu ci masabu Malik ba xale yu góor ya masoor, bu ci masabu Abu Hanifa feek ba ñu mata dalee jàng 6 at, 7 at, bàyyi nag door a tànn ban école, ban daara la ñuy jàngee, bàyyi di fay. Bu fekkee jigéen ñi nañ ko bàyyee seen yaay feek ba ñuy war a duggee ci néegab sëy, bàyyee may bàyyi ja nag mooy maye, tànn kii laa koy may. Bu fa yaay nekkut, nañ ko jox yaay, yaay mooy maam ak lum kawe kawe, maamaati maam. Suñ amee nag luy waral maam ji mënta yore, yaay ja mënta yore, ndax am nañ ay ngànta, nañ ko jox nag yaayi baay. Yaayi baay mooy maami xale bi. Su fa nekkut, ñu door koo jox nag mbokkam xale bi, mbokkam mu jigéen moo xam ne shaqiqatu la, moom ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Su fa nekkul, ñu dox ko mbokk ci wàllu ndey. Su fa nekkul, ñu door koo jox mbokk ci wàllu baay. Su fa nekkul, ñu door koo jox doomi mbokk moo xam ne ndam doomi mbokk mooma dafa bokk ak mbokk ma ci ndey ak baay. Su fa nekkul, ñu door a tànn doomi mbokk ci wàllu ndey, door a doon tànta gi nga xam ne dafa bokk ak moom ci ñaari wàll ya, ndey ak baay, door a tànn tànta ci wàllu ndey, door a tànn tànta ci wàllu baay, door a tànn nag doomi mbokk ci wàllu baay, door a tànn doomi mbokk mu góor moo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, door a tànn doomi mbokk ci wàllu ndey, yéen a bokk ndey, door a tànn doomi mbokk ci wàllu baay, door a tànn nag bàjjan boo xam ne ñu mook sa baay bokk ndey ak baay, door a tànn bàjjan bu fa nekkut ci wàllu ndey, door a tànn bàjjan ci wàllu baay, door a tànn tànta ci wàllu ndey, tànta ci wàllu baay, bàjjan ci wàllu ndey, bàjjan ci wàllu baay. Fii yëpp nag dañuy jiital shaqiqatu ci kudul xayru shaqiqa. Kon nii la ko fuqahaa yi tëralee rangée bi. Kon gis nga ne baay ku sore sore sori la, waaye képp koo xam ne yaa war a xamee xàq, war a yore, Yàlla dogal mënuloo yore, dañ koy toxalee ci yow, yóbbu ko ci ki tegu ci yow. Kooka bu mënta yore, ñi tegaat ko ca ka ca tegu. Noonu lañ koy toxalee demeet ba mu hegg ca ka ca war a dem. Bala ngaa mën a yore dafa am ay sarta. Bala ngaa mën a yore xale bile, sarta yi ma bëgg lim day nekk ci yow. Benn bu ca dàqu ñu toxal ko. Bi ki njëkk d'abord, na nga xam xel. Waaye yow boo xamee ab dof, kenn dana ko dénk doom.
Doonte yow yaay yaayam te ngay dof, kenn du la ko jox. Ñaareel ba, na nga mësoor. Ku mësoorut manta yore ku mësoorut. Ñaari ndaw kenn du leen boole. Waaw. Koo xam ne tamit dafa nekk ku saddum junne, wala koo xam ne dafay daanu ay gàngiri, ñooñu ñëpp day xaajoo ku leen sàmm. Ku ñuy sàmm mënta sàmm kenn. Ñetteel bi tamit, na fekk nga am kartan ci mën a liggéeyal xale bi, man koo toppatoo. Bu fekkee dafa laaj ñi war koo fóotal, laaj ñi war koo sang, laaj ñi war koo tëral, laaj ñi war koo toppatoo, na nga xam kartan ca def loola. Waaye soo nekkee ku lottu ca yooyu yëpp, mënoo ko ca, dañ koy toxal yóbbu ko ci keneen. Yaa waroon a joxe yar, waaye da nga xam yu la gaar, da nga mujj nekk ku silmaxa, wala nga nekk ku wàññeeku ci ay cër, wala nga nekk ku paralysé, mënatoo yore, kon nañ ko jox keneen. Ñeenteel ba, na nga nekk ku wóor, nekk borom jikko ju rafet, ndax li nekk ci yow moom nga jëmbat ci xale bi. Waaye boo nekkee ab kàccoor ku bon, di def bàkkaar yi ñu xam ko, da ngay sànq xale bi, di ko dugal ci ak lor, kenn du la ko defal. Juróomeel ba tamit, na fekk nga jullit. Ab xéeféer kenn du ko dénk sa doom. Waaw, boo doon sëy koo xam ne du jullit, sëy ba tas, nangul sa doom yi ñu seet kuñ koy jox kuy jullit. Waaye bu ko bàyyee ak ñoom, dañ leen def ay xéeféer de. Fala xadaanata li kaafiriin, ndax kat xadaanatu wilaaya la, te ak wilaaya mënta nekk ci xéeféer yi, ndax walan yaj'ala Allahu lil kaafirina alal muminina sabilan la Alquran wax. Kon yile yëpp dafa war a nekk, te kuñ jur ku ne dañ koo jur ci ak sell. Baayam ak yaayam ak ña ko yar ñooy bind lañ def ca moom. Kullu mawludin yuladu alal fitra fa abawaani yu hawidaanihi aw yu nasaraanihi aw yu majjisaanihi la hadis ba wax. Waaye waxul ne ñoo koy def julit, ndax fu ko juddoowaale. Kon yile yëpp dañ ko bàyyi xel. Juróom-benneel ba, na fekk tamit yaay jooja war a yor nekk xàq ja bu mu sëyi. Waaye bu fekkee dafay sëyab ab jàmbur, kon kooka nag kuñ yor mënoo yore keneen, rawatina jëkkër ji ne mënuma koo yore ak sa doom ji, kon tamit da ngay dem seeti keneen mu dem yore ji ko. Loolu ñu ngi ko jëlee ci hadis boobu Abu Daawuda moo ko solo, jëlee ko ci Omar ibnu Suaybu, mu jëlee ko ca baayam, mu jëlee ko ca maamam. Mu ne benn jigéen ñëw ci Yonent bi ne ko: inna ibni haadha kaana batni lahu wi'aun wa hujri lahu hawaun wa sadyi lahu saqaun wa zaama abuhu annahu yanzauhu minni fa qaala anti ahaqu bihi ma lam tankihi. Kon bu xasee dugg ci néegam say, jeex na. Mooy hadis bi ma la nettali woon ci gannaaw. Jigéen nga ñëwoon ci Yonent bi ne ko: sama doom ji, sama biir bi moo doon ndabam, sama pooj bi moo ko doon laq, sama ween yi ñoo doon nandaluwaayam, ne mbuus yi muy naanee. Waaye baayam ñoo ne daf koo bëgg a nangu. Yonent ne ko: yaa ko gën a xeey feek duggagoo ci néegab sëy. Xadaanatu boobu nag, tabaarakallaahu, yow yaay ji, keroog bañ la ne alxayri rek la la wàcc. Waaye du rotee fa ngay xarafee de ak jëkkër ja de. Yow kay, keroog bañ la ne alxayri, may la jeneen jëkkër rek, xadaanatu bi toxal na ci yow, muy yar gi jëm ci keneen, jëm ci yaay yaay muy maam ak dem ca bàyyi baay, yaayi baay. Kon demeet. Su ko defee, waxoon naa la diir ba, diir ba daal ci Malik, na xale ya mësoor, na jigéen ña dugg ci néegab sëy bañ leen di jégal seen borom kër ya. Abu Hanifa nee na 7 at ca góor ña, jigéen ña ñoom moom Maalik ca dëppoo, mën naa dem ba dugg ci néegab sëy. Su ko defee kon nag, yarangoog ak lépp loo xam ne ni aju na ci muy buntab xadaanatu, te mu nekk lu bari problème jamono ji di ko xëccoo ci yoo xam ne ni kenn xamu ko ca. Danaa la wax tamit dara ci wàllu nafaqa, dundal. Dundal, yow mi may déglu, yaa ko war a defal sa soxna. Loo néew néew wërsëg, sa wërsëg, sa jabar bari bari wërsëg, yaa ko war a dundal. Xataa bu ngeen jotee woon mu yóbbu la police, ñu tëj la tamit, yaa koy jox dépense, mu togg ko di la indil añ ca kaso ga. Yow nag, dépense booba du la wàcc ci sa soxna feek ba ngay deexee. Boo deexee, wàcc na la. Waaye tamit yaa war a dundal say doom feek ba ñuy manelee seen bopp dara. Jamono jii nag, xale yu bari pare wuñ ngir man dara. Yaa leen dundal ba dee sax, continuer dundal leen ci sa kër ga ñu nekk fa di jëriñoo sa njëriñ yi. Waaye tamit yaay dundal say waajur yi, sa ndey ak sa baay, suñ demee ba néew doole. Waaye buñ néewagut doole nag, doo leen dundal. Looloo waral boo yore woon benn dépense, sa baay soxla ko, sa yaay soxla ko, sa doom yi soxla ko, sa soxna soxla ko, lislaam day wax na jox ko sa soxna si. Moom nga jiital ci sa baay ci dund, ndax kat sa baay bala nga koo war a dundal day fekk ñoom ñu ñàkk. Waaye bu ñu xamee warul la, soo ko defee nag Yàlla fay la ca. Sa jabar nag nga ñàkk, nga ñàkk, nga xam ak ci yam yëpp, yaa ko war a dundal. Kon nafaqatu ñooñ la war.
Ñi ci des ñëpp nag, boo ko defee ci sa coobare, dundal say jarbaat ak dundal sa doomi mbokk yeeg yooyu yëpp, boo ko defee Yàlla fay la, ndax Yàlla ku baax la. Wa maa taf'alu min xayrin ya'lamuhullah. Lu ngeen def ci yiw, Yàlla xam na ko, te Yàlla tamit dana fay yiw yooya. Kon nañu taxawal ci dundal gi. Léegi nag li métti léegi moom, kër goo dem léegi-léeg 30 nit, 50 nit, ñoom ñëpp kenn moo leen yore. Mooy fay courant ba, mooy fay ndox ma, mooy joxe ceeb ba, te moom borom kër googa teguñ ko fenn. Ñay fanaan ca kër ga sax duñ ko nuyu. Ay noonam sax lañ koy def. Ñii di yàq courant ci ventilateur yi, taal lamp yi muy fanaanee tàkk ba bër set, seen yoon nekku ca. Borom kër gi sax bu ca nekkee di fay lamp ya mbaa muy wax ak ñoom, ñu jàpp ne dafa soxor, dafa siis. Kon daal jamono ji ki ëpp nattu ci jamono yi mooy borom kër. Sonn nañ lool, kenn du leen fàttaliku ci dara. Xanaa bu dara manqué rek, xam nga xorom ñoo borom kër moom jikkoy xorom la jamono ji. Xorom moom bu manqué ñi fàttali ko, bu xëppee ñi fàttali ko. Waaye borom kër yi nag ñoom bu ñu xëppee sax duñu leen fàttali, xorom a leen tene kon, waaye bu manqué rek ñu door leen a fàttali ko. Waaye yore ay ponkal ñi xeewu ci kër gi, yaa leen jox ñiy lekk, jox leen ñiy naan, kenn du ñëw ba nuyu la. Kenn xamut ci yow, faale wuñ la ci dara, loo santaane kenn du ko def, teguñ la fenn. Ku ci man dara jàmbu la, dootul ñëwati ca kër ga. Lu muy waxati buy lim say noon ci yow lay commencé, te lu mu man yaa ko ko manal. Bari na tey Ndakaaru gi ñoo xam ne bañ fi ñëw dañ leen a fatoon, xamuñ dara, mënuñ dara. Bañ demee tey ba Yàlla may leen, ña leen fatoon ñooy seen première yi noon. Loolu yëpp nag nit ku baax du ko def. Nit ku baax dafay war a fàttaliku démb, nit ku baax dafay war a fàttaliku xorma. Yaa fi nekkoon ak ko mënoo woon, mu lay manal ba nga man, moom mënatut, yow na nga xam ngor tamit di ko dimbale ci li nga man, te Yàlla rek tax. Soo ko defee tamit Yàlla fay la, Yàlla yokk la. Soo xamee asaka yooyu joxe mu nekk ay millions, jox ko sa njaatige yooye nga nekkoon nag, mënoon nañ waaye mënatuñu, loolu la Yàlla dogal. Su ko defee tamit bala nga koo joxi jàmbur, jox ko ñooña, Yàlla fay la ca ñaari yool, yoolab jokk bokk ga ak yoolab asaka ji nga joxe. Kon yii yëpp nañ koy bàyyi xel di toppatoo ñu bëree bëri. Waaye foo toll yaa ngi xas grand yi, grand yi lii, te ban naa ci Yàlla grand yu bëri seen jarbaat yi ñoo leen gaare. Topp sa jarbaat di topp sa mbokk yi di leen dimbalee ba xëy gaare. Te fuñ toll naan grand yi, grand yi nangam, te yéen a gaare grand yi. Yaa gaare grand yi te foo toll di leen xas, loolu tamit baaxut. Yooyu yëpp nañ ciy bàyyi xel. Nit day xam xorma, nit day fàttaliku démb, nit dafa war di matal kóllëre, nit dafay war a fàttaliku lu fi nekkoon. Diggante jëkkër ak jabar tamit buñ doon sëy, sëy ba tas na. Waay waay, wàllu bagage ya laay wax si nag, tëjee ko waxtaan bi. Bagage ya daal, lépp loo xam ne góor a ko baaxoo, nañ ko ko bàyyee. Góor a baaxoo mbaxana, bàyyi leen ko mbaxanaam mi, bu ko yóbbuwaale nag. Góor a baaxoo kaala ak góor bu ak dàllam ya, xaftaanam ya, yooyu yëpp moo ko baaxoo, nañ ko ko jox. Lu jigéen baaxoo nag, camisole yaag seen yére yi meer yoo yaag yooyu yëpp, bu ñuy dem nañ ko yóbbuwaale, ñoo ko moom. Bu ko leen ko kenn xañ. Yaa leen may baata, yaa leen ñoo la may baata, yëpp a ci am seen aada la. Loo xam ne nag baax, góor mën na koo am, góor jigéen mën na koo am, lu mel ni télévision ak frigidaire bi ak yeneen yeeg yeneen yeeg fauteuil yeeg yooya. Waaye su fekkee góor a ko jënd te bi mu koy jënd kër gee tax, booy dem bàyyi ko fi, taxoo woon mu jënd ko di. Lal bi tamit ba mu koy jënd taxoo woon. Waaye su fekkee lal bi moom moo la ko jëndal, yow yaa ko moom, booy dem yóbbu ko, sa bagage la. Waaye nag liñ la jëndal ak liñ jëndal kër gi duñ benn. Frigidaire boo ko jëndee ngir kër gi, ku bëgg a def ndox mu sedd def ci, ku bëgg a def dépense dem ci, ñi fas la nga yóbbuwaale frigidaire bi, foo ko teg? Su fekkee dañ laa jëndaloon frigidaire bi nag, booy dem yóbbu ko. Su fekkee télé la jëndoon teg ko ci ëtt bi, ñëpp di ci seetaan, télé bi kon kër gee ko moom ak waa kër gi, booy dem bu ko yóbbu. Waaye su fekkee télé buñ la jëndal la pour sa biir néeg, booy dem yóbbuwaale ko, yaa ko moom. Kon nag yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Lu góor baaxoo nañ ko ko bàyyee, lu jigéen baaxoo nañ ko ko bàyyee. Luñ baaxoo ñoom ñaar, su ko góor gi moomee nañ ko bàyyee, su ko jigéen gi moomee nañ ko bàyyee, bu ko kër gi moomee ak njaboot gi nañ ko fi bàyyi te yóbbu ko. Su fekkee yaa ko moom, yóbbul lépp, yaa ko moom. Nit kenn du ko xeeñ ay xàqam. Waaye nag dañ maa fase daal, tey ma roñ bagage yi. Am ñu jamono ji am na ñoo xam ne boo leen fase camion la ñu indi, lépp danañ ko roñ. Boo booytuwul ñu roñ bagage yi seen néeg ba duñ ca yem. Danañ roñ bagage yi nekk ca saal ba, danañ yóbbu frigidaire ba, danañ yóbbu télévision ba, peinture bi sax buñ ko mënoon a dajji dañ ko yóbbuwaale, rideau yi dañ ko tekki, porte-monnaie yi, tapis ba yëpp dañ ko lal ak moquette ba dañ ko lal yóbbuwaale. Waat naa ci Yàlla buñ mënoon a dajji maanaam karo yi sax dañ ko yóbbuwaale, ne kii dama koy bàyyi mu torox bu ma xamati dara. Kon tamit loolu lislaam santaane wut ko. Li nga yóbbu bu nekkul sa xàq moomoo ko.
Dana la diis ki sa biir bàmmeel, dana la nekk coono boo xam ne da nga réccu loo doon juddoo. Te wa man yaxlul ya'ti bi maa xalla yawmal qiyaama. Kon nañuy bàyyi xel ci yooyu yëpp. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, yal na Yàlla bool defal ñu taysiir, yal na Yàlla bool defal ñu naataange, yal na Yàlla bool defal ñu barke, yal nañu Yàlla xiir ci boppam. Lépp luñ mën a xam, yal nañu xam Yàlla. Lépp luñ mën a ñàkk, yal nañ xam Yàlla. Ku am Yàlla ñàkkoo dara, ku ñàkk Yàlla tamit amoo dara. Yàlla nañu Yàlla dimbale, dimbaleel ñu boppam, taxawal ñu boppam, xaaral ñu boppam. Su ko defee nag, suba xam naa boo ma toppee ma dugg ak yow nag ci wàllu jirim. Sëy bi tas na, léeg-léeg tabaarakallaahu nit dee na, bàyyi na la ay doomam ñu nekk ay jirim, yow nga nekk seen nijaay, war a toppatoo seen xalal, nga war leen defaral, nga jàllal bi ko tamit di leen defaroo, loolu yëpp baaxul. Su ma ci bàyyee ko, danaa la wax tamit am na ci ay atte yoo xam ne ku ko def dañ laa war a gëtën, muy alxuduud. Ku sàcc ñi dagg loxoom, li ci lislaam wax, peine de mort bi gaa yi yëkkati, nu ko lislaam gisee, ak ndax ñoom mën nañoo ëpp Yàlla yërmande moom mu bindi? Déedéet. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Yooyu yëpp danaa ci wax. Ku sàcc ñi dagg loxoom, li ci lislaam wax. Koo xamee ne da ngaa njaalo, nañ la caw 100 yar. Su fekkee sangeexu nga, nañ la rey. Ku xaste, nañ la caw 80 yar. Ni lislaam ñëwee nekk projet de société ak ni mu ñëwee tamit di la xaaral sa juróom yi, di xaar sa der bu ko kenn yàq, xaar sa xalal bu ko kenn yàq, xaar sa deret ji bu ko kenn yàq. Loolu lépp danaa ci ñëw, muy maqaasidul xamsa. Waaye loolu, incha Allah, boo ma toppee danaa ci ñëw ak njaaloo ak feebar yu bon yi muy joxe, ak njaaloo conséquences yi ci nekk ci mbugalam àdduna ak ci àllaaxira, ni mënee gaare nit ke, lim koy war a mën a jural. Yooyu yëpp boo ma toppee, incha Allah, danaa ci ñëw. Moo nekk ci suñ kanam, sëy jeex na. Kon yooyu laay topp ak yow rek, ñu topp ko par benn benn, incha Allahu, ba lépp rek mën a leer ci suñ kanam, ñun ñëpp ñu mën koo jëriñoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.